Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji Info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ñëwaat seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat ci borom xam-xam, daanaka 27 ans d'expérience ci wàllu wile pajum cosaan ak aada, di al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Yaakaar naa dootuñu leen ko présenté bi réew ak biti réew. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, ñoo ngi lay wax asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah. Alhamdulillahi lasi anhamana bil islam wa radi lana islama dinan wa nahnu radayna billahi rabban wa bil islami dinan wa bil quranil karimi imaman wa bi seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ñu ngi leen di siyaare, di leen wax asalaamaaleykum, di jiital ci nuyu bi nag suñu kilifa diini yi, di nuyu itam suñu kilifa aada yi, waaye itam di nuyu suñu fajkatu cosaan yi ak fajkatu tubaab yi. Ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Delsewaat nañ fii tey ci Jàmm ji Info pour waxtaan ak nit ñi ana lan moo xew ci àddina bi, ana nan lañ war a def suñu loxo droite ak suñu loxo gauche, ak fan lañ jëm, ak ci lan la ñuy toog ba nekk ci jàmm, am jàmm, am wér-gu-yaram, am salaam. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, tabarkalla ci nuyoo yu sell yu tedd yi le. Tabarkalla al oustaz, mu fas yéene rek waxtaanee 32 jàngoro yi. 32 jàngoro yi nag daanaka yi xew ci jamono, waaye nag ñu tànn ci ñeenti jàngoro yi nga xamante ni faw ñu mën koo yaatal ngir askan wi mën koo xam. Yooyu yan la?
Ok, jërëjëf. Alhamdulilah. Jumlatul muxtasara baat la boo xam ne nii gàtt na mais gudd na. Mooy bu ñu defee suñu recherche ci àll bi, ci tool yi, ànd ak kilifa yi, def la ñu war a def, xool xasu garab, doomu garab, reenu garab, meññetu garab, tontóoru garab, sungufu garab, lépp bu ñu ko xoolee, kilifa diine yi jàngal ñu ko. Mooy kilifa yi ngeen xam tey, ñoo ñu jur, ñooy suñu baay, ñooy suñu yaay, ñooy suñu yaakaar, ñooy suñu tey, ñooy suñu suba, ñoo ñuy jubbanti, ñoo ñuy joxoñ. Gannaaw bu ñu amee loolu nag, sëñ Muntaxa, ñu ngi lay siyaare, siyaare jàmm ji yëpp, di siyaare Sénégal yëpp, di siyaare suñu mbokk yi ñuy déglu, ndax du gën a mën a wax, du gën a xam, waaye dafa fekk kenn ku nekk lay sa liggéey ak point ba nga xam moom nga suivre ca daara ja, loolu rek nga mën a feeñal. Jàngoro yi nag bëri na, dem na ci 114 yoo xam ne nii hôpitaux yi nga xam ne nii xam nañ ko ci àddina bi ñu ngi koy tawat, muy 114 jàngoro yoo xam ne àddina baa ngi koy tawat. Waaye yi ca gëj a gën a sonal nit ñi, gën a xojo gonneel nit ñi, gën a métti ci yaxu doomu aadama yi ak ci deretu doomu aadama ak ci dundu doomu aadama bi, muy góor, jigéen, mag, ndaw, mooy 32 yi. Am na bu ñuy wax estomac, yëngu-yëngu dënn la, dina xer ñeeñ ñi, dina tàngal dënn. Am na ulcère ci biir bi la, xoosu xoosu, góom-góom, futu futu, néewi néewi. Am na anémie, deret buy manqué, am na tàngat, jàngoro bu dugg ci biir yaramu doomu aadama te xamuñu lan la. Waaye itam am na kàttan bi nga xam ne ni fii ñuy wax ak yow tey, ñoo ngi ci 1241 personnes yoo xam ne ni kenn amu ci 40 ans. Kon gis nga loolu du jàmm. Tey nag bëggoon nañu góor ñi am kàttan, ndax njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njabootu kilifa diine yi gën a takku, gën a bëri ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Waaye gis nga ko fi mu nekk nii, xele bi nga xam ne nii am na 15 at muy tawat kàttan, xele bi nga xam ne nii am na 15 at dugg ci néegu sëyam, yëgul dara ci bànneexu sëyam. Waaye loolu dinañ ko leeral ci kanam, ndax garab yaa ngi fi. Am na itam beneen bu ñuy wax asma, muy wàllu bopp. Am na paralysé ji nga ko jàng jamono bu ñuy toll, loxo yi, tànk yi, ndig yi, bët yi, bopp yi, lépp bañ na. Am na itam li ñuy wax siti, dinañ leen ko leeralal ci kanam. Am na itam wàllu sibiru, am na sañe, toog rek di génnee deret, am na tension, am na cancer muy góomu biir, am na itam saqa su bon si, am na itam avortement. Gis nga jigéen ñi léegi avortement ni mu leen yombee, benn weer, 2 weer, 3 weer, ñi ne ëmb ba yàqu na. Loolu itam lan moo koy indi? Ci wàllu ñam yi, ci wàllu lekk bi, ci wàllu naan bi, ci wàllu liggéey bi, dinañ leen ko leeralal ci kanam. Am na itam li ñuy wax saan, nga xam ne li ñu lekk jamono bi ñu toll, li Amérique di dundee ak li Sénégal di dundee lépp benn la, yàq na suñu deret, yàq suñu ndox, yàq suñu bët, yàq suñu yax. Am na itam li ñuy wax hémorroïde, moom itam noonu la, muy picc kajoor, nga xam ne biir bi dina seere, biir bi dina jooy, mën na génnee taab ci suuf, di génnee dëtt, waaye mën na lor doomu aadama. Am na itam saw boo xam ne nii day faral di bëri, wala koo xam ne ni sawam du ñëw. Am na diabète, am na pays, am na prostate, Am na méttitu biir, am na rhumatisme, am na fibrome ak régal bi nga xam ne nii dafay faral di tardé, di taxaw wala muy gaaw a dagg. Te jigéen ñi waroon nañoo toll ci 53 ans régal bi doog a dagg, waaye gis nga loolu amatul léegi. Ji nga wàllu deretu wasin, ku wasin balaa bis bee delsi deretu mbasin bi dagg, te waroon naa am 15 fan. Loolu ban garab moo koy réglé? Am na taxawaay ci góor, am na taxawaay ci jigéen, waaye itam méttitu bëñ, méttitu borom bopp wala méttitu bët, yooyu yëpp mooy nekk 32 jàngoro yoo xam ne al oustaz Mohamed Lamine Dramé, fédération de tradipraticiens de santé du Sénégal, mu ngi koy suivre. Fanweer yooyu nag, sëñ Muntaxa, génnee nañ ca ñeent, génnee nañ ca kàttan, génnee ci siti, génnee ci saan, génnee ci hémorroïde, ndax ñeent yi mooy yi nga xam ne mën na lor nit ki tey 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 wala suba suba ba mu xojo gonde dootu nekkati nit njaay. Bisimilah.
Muy la am solo, mbokku téléspectateurs yi, boo leen ñu teewlu rek ci 32 jàngoro yi, waaye tamit ak ñeent yi nga xam ne ñoo xew ci jamono yi nga xam ne tànn nañ ko ci. Al oustaz, dañuy ñëw nag ci wàllu kattan. Kattan moo mel ni am na ay jafe-jafe. Bu ñu waxee néew kattan, gis nañu kattan goo xamante ni bëri na ay jafe-jafe yu am ci biir. Yooyu yan jafe-jafe la ak ñaati façon jafe-jafe lañ ci mën a lim?
Parce que lañ jàngoon ci mag ñi, mag ñi ngeen baal ñu ci wax ñi, daan nañ dund am 100 at wala 120 at wala 130 at, te dañuy yore seen benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, di dem ci tool yi, di dem ci jàkk ja, di dem ci xew yi, te duñu am benn problème ci seen wàllu yax, ci seen wàllu deret, ci seen wàllu kàttan. Waaye gis nga léegi mi ñu ci 1241 personnes yoo xam ne kenn amul ci 40 ans mënul yore benn jabar. Ku mënta yore benn jabar na doo yore ñeenti jabar. Moo tax faiblesse sexuelle, wàllu kàttan, mag ñi jàngal nañu ci, parce que mag ñi ñoom amuñu woon problème boobu. Dama leen ne ku yoree ñeenti jabar kay, tubaar fakala, toog ba am 80 at di am ay doom, kooku amul benn problème. Ñun nag, ñun ñoo am problème léegi. Lan moo ñu may problème? Mooy li ñuy lekk ak li ñuy lekk ak li ñuy naan ak ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee ak ni ñuy defee ak ni ñuy déggee ak ni ñuy royee moo ñu yàq. Kon mel na li ñun ñoo yàq suñ bopp, ndax dañoo roy. Dëgëraay lañ soxla woon amatul, doole bi amatul, ndox bu bëri do amatul, miin sëy amatul, man sëy amatul, dugg ci néegu sëy xam la ngay def amatul, set wecc dugg ci néegu sëy amatul, déggoo ci ku jigéen ki ak ci ku góor ki sëy doog a am amatul, lañ daan jàng doog a dugg ci néegu sëy amatul, lañ daan naan doog a dugg ci néegu sëy amatul, lañ daan raxasoo doog a dugg ci néegu sëy amatul. Waaye léegi royal yi la ñuy wane léegi. Kenn ku nekk yaa ngi wane benn pot, kenn ku nekk yaa ngi wane benn ndox, kenn ku nekk yaa ngi wane benn xas ne lii mooy dëgëral góor. Waaye boo ko jëlee tey nekk jàmbaar, boo liggéey nga nekk galas, dootul mën dara. Waaye oustaz Mouhamed Lamine Dramé, fédération de tradipraticiens du santé du Sénégal, gis nga sachet baa ngi noonu. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy dimbale ku góor ki. Boo naanee, incha Allah, traitement bi soo ko defee un mois, mën nga toog sa giiru dund 80 at ci kanam wala 90 at ci kanam, doo am benn problème. Mën nga am benn jabar, mën nga am ñaari jabar, mën nga am ñetti jabar, mën nga am ñeenti jabar. Waaye du luy sonnal nit. Nit ki su naanee garab yi dafay bañ sonn, wala nga bañ xiif, wala nga bañ reegal regg soog a dugg ci sa biir néegu sëy. Léegi nag dugg ci néegu sëy nag moo jaaxal ñëpp, ndax li ñuy diwoo ak li ñuy naan ak li ñuy raxasoo ak li ñuy bomboo ak li ñuy xobbeekoo ak li ñuy nettoyé ak li ñuy nekkee avant moo yàq suñu néegu sëy ba après boo liggéey dootuñu ci mën dara, bu gannaaw ëllëg dootuñu ci mën dara. Kon ñun ñoo roy tubaab bi, te tubaab bi noonu naa leen, tubaab bi ñun ñee nañ ko, waaye ñoo ko man. Ku génnee kër Alaaji Malik, génnee kër Seexul Xadim, kaanaloo bi karami baaxil Xadim, génnee kër Alaaji Omar Ndaw, génnee Ñaseen, génnee Laayeen, wax dëgg Yàlla yonent ba, ñoom ñi daan defar lii, di naan lii, di wax lii, di ko sant suñu seeni njaboot, seeni njaboot kenn amu ci problème. Kenn ku ci nekk mën ngaa yore ñeenti jabar tey, waaye ñun ñoo ngi nii benn tënuñu. Loogu nag suñu gàcce la. Li ñu andi suñu gàcce gi mooy dañoo roy. Kon daal gis nga kàttan mu ngi noonu, préparé nañ ci ay enveloppe yoo xam ne képp ku soxla, muy Sénégal, Europe, Asie, Australia, muy France, muy Amérique, muy Angleterre, muy Espagne, wooteel ci numéro bi mu sëñ Muntaxa dina leen ko jox. Ku ñu ci woo jot ñu, incha Allah, ci WhatsApp bi, wala nga woo ñu appel normal, di nga ñu jot. Nga yónnee ñu sa adresse, ñu yónnee la enveloppe bi, CPI indil la ko wala ñu yóbbul la ko DHL. Kon daal garab yaa ngoog, lépp lu jëm ci wàllu wér gu yaram ak lépp loo xam ne mu ngi jëm ci wàllu góor, siti, saan, hémorroïde, constipation, anémie, rhumatisme, faiblesse sexuelle, kattan 1, kattan 2, nerf, asthme, tension, estomac. Traitement complet mooy lii. Naan wér sa giiru dund, dootoo tawat dara. Loolu kay jar na ay millions, te ñun sax laaj ñu ay millions, ñun ay dërëm la ñuy laaj. Kon sëñ Muntaxa, kàttan ngoog, góor ñaa ngoog, Ni ñuy def ak Mohamed Lamine Dramé, waaye nan la ñuy defee ak FETRAS, waaye nan la ñuy defee ak garab yi. Waaye nañu xool moytu yenn yi ñu ngi yàq suñu bopp, ñu xamuñu ko. Seet leen ñi jàng, ñi xam, génn ci kër kilifa yi, yore lu baax, won leen ko, ànd lee ak ànd ci ak yéen, di ko naan, ngeen di ko naan, ngeen ànd jàmm, ngeen bàyyi yenn yi. Yenn yi kat andi na yenn yi ba mënatu leen dara. Fu ne 1241 personnes, kenn amu ci 40 ans, kenn mënu cee yore benn jabar ba yore ñeenti jabar. Gàcce la, gàcce gi xatum kaawab la, ñoo koy fajal suñu bopp. Bisimilah, kattan mu ngi noonu.
Kattan mu ngi noonu, tabarkàlla. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, di leen fàttali rek moo ngi bokk ci FEDRAS, Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal, waaye tamit di spécialiste ci wàllum hémorroïde. Gis ngeen ko pajum cosaan ak aada, ci wàllum lasraar, ñu di ko ci santaat bu baax a baax a baax. Numéro téléphone yi nag mu ngi noonu ci baaru écran bi, daañu ko gën a mën a lim ci kanam. Al oustaz, moom ñu daal di ñëw ci wàllu siti. Siti tamit mu am ay xeeti façon yoo xamante ni mu ngi ci biir siti, làqatu ci biir siti. Yooyu yan xeetu làqatu la yi nga xamante ay façon la yoo xam ne ñu ngi ci siti?
Ok, alhamdulilah. Siti boobu moom itam bokk na ci li nga xam ne nii moom dara jiituwu ko ci li nga xam ne nii mooy sonnal nit ñi ci wàllu kàttan. Ndax enveloppe bi tey boo ko xoolee, ubbi ko, siti mu ngi ci biir. Siti nag fii lay commencé. Dañ naan ndoxu siti mooy ndox la boo xam ne ci biir yaram lay nekk. Dana indi heure, dana indi weex-weex ci dagg-dagg ay wee ci yaramu doomu aadama bi, dina indi taab, dina indi neewoo, dina indi tarabolle, dina indi xesenaan, dina indi herbis, dina indi waga, dina indi koso-koso, dina indi ràmm, dina indi yeer, dina indi jamaj, dina indi ngal, dina indi deret boo xam ne nii dafay faral di dagg, di tàng, waaye itam dina indi yax yuy métti. Waaw, muy 16 façon yoo xam ne nii benn bu ci nekk mën naa lor doomu aadama, te siti moo koy joxe. Kon kay xam ngeen ni siti baaxul. Siti boobu nag, bi ñu ko defaree, sirop lay doon. Neex na comme ataaya, waaye itam neex na comme boisson. Da ngay xel si demi kaasu ndékki naan. Am na frotté bi moo àndat. Yooyu yëpp dañ koy dugalaale ci enveloppe bi, jox la ngay naan di frotté wu, yaram bi ne kekk, nga ne kekk, mën a xam li ngay def ca tool ya, mën a xam li ngay def ca kër ga, waaye itam mën a xam li ngay def ci jàkka ja, waaye mën a nekk nit, parce que boo wérul amuloo jàmm, mënuloo dara. Kon daal siti ngoog. Al oustaz Mohamed Lamine Dramé, Fédération de tradipraticiens de santé du Sénégal, comme ni leen ko sëñ Mohamed Lamine waxee, noonu lañ koy doxalee depuis 26 ans. Ñu ngi joxe garab yi, àddina bi yëpp ñu ngi koy jël ci biir Sénégal, biir Europe. Ku bëgg daal, wooteel ci numéro yi la sëñ Mountakha di jox. Boo wootee di nga ñu jot, appel normal di nga ñu jot, WhatsApp di nga ñu jot, ñu génneel la benn enveloppe jox la, wala ñu woo la nga ñëw jël si ko, wala nga yónni ndaw mu ñëw jël si la ko. Kon daal mbir mi, kilifa diini yombal nañ ñu, yombalal nañ ñu ko, waaye ñun tam yombalal nañ leen ko. Kon daal siti ngoog, nañ ko moytu, dara ci baaxu ci yaramu doomu aadama. Bisimilah.
Tabarkàlla, moo nañu nekk noonu, numéro yaa ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Yéen ñi yittewoo al oustaz Mamadou Lamine Dramé, bokk nag ci FEDRAS, Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi: 77 553 64 56, wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Képp koo xamante ni tam yaa ngi woote tam rek ci WhatsApp bi jotoo rek, mën nga woote appel normal. Bu ko defee rek daañu mën a jokkoo ak yow. Al oustaz, mu mel ni dañuy ñëw ci wàllu saan. Saan tamit nekk loo xam ne doy war la. Al oustaz, saan tamit am ay façon, ay xeeti saan yoo xamante ni ak ni ñuy duggee doomu aadama, loolu tam bëggoon nañ ko xam.
Waaw, alhamdulilah, parce que saan benn rab la boo xam ne nii mu ngi bàyyeekoo ci ñam yi nga xam ne ñu ngi koy lekk, parce que su du ma wax ne ñoo ko indil suñu bopp, waaye dafa dal ci lu ñuy lekk, ñu indil ko suñu bopp, lekk ko, mu jugg nekk sax bu ndaw boo xam ne nii dafay dugg ci yaramu doomu aadama bi. Am na nag bu mag bu ñuy wax teñaa, waaye daal saan daal baaxul. Maanaam léegi sax bu ndaw lay doon, dugg ci ñam bi nga xam ne moom la ñuy lekk, ñu lekkaale ko, wala mu sosu foofu, nekk loo xam ne ni day yàq suñu deret. Deret bi day tàng, deret bi day tuuti. Léegi lam ñuy indil mooy dañuy xiiboon, dootuñu mën dara. Ndox bi nga xam ne mooy daw ci suñu yaram, borom bi tabaaraka wa taala def ko ci suñu yaram, ndox boobu day néew, et puis day tàng, et puis day yàq suñu ndoxu góor. Waaye itam léegi nag la muy mujj nag mooy dañuy nekk ku lompañ. Ku lompañ mooy ku mënatul dara. Bu ñu mënatul dara nag, léegi dañuy ñàkk xememteef. Boo ñàkkee xememteef, da ngay teyale dem ci jàkka ja, teyale dem ca tool ya, teyale dem ci say biir kër, waaye itam teyale lekk, teyale naan. Kon musiba rek moo fa des. Kon saan nañu ko moytu. Am nañu garab spécial, moom itam dugalaale nañ ko ci enveloppe bi. Ni ñu koy jëlee, kudd bu ndaw ngay tibb ci garab bi, sotti ci ndox mu tàng, segg, def meew, naan. Waaye lii kay neex na. Kon daal jege si leen al oustaz Mohamed Lamine Dramé, faju cosaan ak aada depuis 26 ans. Asalaamaaleykum, bisimilah.
Tabarkàlla, al oustaz Mamadou Lamine Dramé, yaakaar naa loolu leer na saan mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Oustaz, ñu daal di ñëw ci nag mbër mi nga xamante ni daanaka doy na waar, muy hémorroïde. Hémorroïde néew na nga dugg ci benn kër, ñaar, ñett ba ñeenteelu kër te gisoo koo xamante ni moo ngi koy doxaale. Hémorroïde tamit ñëpp xam nañ da nga ci nekk spécialiste, ñëpp d'accord nañ ko. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé di spécialiste ci wàllum hémorroïde. Hémorroïde tamit ñu ñëw tamit ci ay xeetam tamit ni muy duggee doomu aadama ak hémorroïde tamit mu mel ni bëri na ay façon yoo xam ne moo ngi koy manifester doomu aadama yi.
Waaw, saana ngoog am na 10, am na 6 façon. Siti mu ngi noonu, am na 16. Kàttan mu ngi noonu, moom itam am na 28 façon. Léegi ñoo ngi ci hémorroïde. Hémorroïde moo am 14 façon. Hémorroïde moom lañ daan wax picc Kajoor, waaye léegi nag waxatuñu picc Kajoor, waxatuñu picc Saalum, waxatuñu picc Dakar, waaye picc fépp, àddina bi yëpp la nag. Li ñuy lekk moo ñu koy jox, siti ak saan moo ñu koy jox. Léegi nag la cay tegu mooy constipation chronique, saan doog a ñëw, siti doog a ñëw, hémorroïde doog a ñëw. Hémorroïde bu ñëwee nag, biir bi day seere, ndox bu dee lay doon, biir bi du métti, di métti toujours, biir bi di yuuxu. Léegi nag la muy mujjee nag mooy da ngay xiiboon, dootoo mën dara, da ngay faral di jeex, di néew doole, yaram bi di tàng, sa deret di tàng, ngay faral di ballonné, di andi ay ngelaw yu bari ci suuf, ngay yomb sonn lool. Ndax léegi sa ndox bi woon sa biir yaram bi di doxal sa yaram ak deret bi léegi dafay commencé di yàqu. Bu yàqu nag day def ay mbuus ci biiru doomu aadama bi. Mbuus bi day sol ndox ak deret ak dëtt. Biir bi yuuxoo nag, biir bi seere, da ngay gis muy wàcc ci suuf. Am na ñoo xam ne day génnee benn bouton ci suuf, doo mën a ëmb, et puis itam doo nekk góor normal, doo mën a ëmb, avortement daf lay yomb, doo mën a am doom. Te itam pour nga nekk góor keng, góor njaay, dootoo nekk góor njaay, dootoo mën dara, da ngay yoxam, lompoñ, woyof. Léegi nag su yàggee nag day indi dëtt ci suuf bi fi doomu aadama bi di demee duus. Buy jigéen mën na ñëw ci gannaaw, mën na ñëw ci kanamam, waaye daal góom lay mujjee. Góom boobu nag am nañu garabam spécial. Kaasu ndékki ngay jël, def ndox mu tàng, jël sachet bu tuuti la, tuuti lay doon, def ci ndox mu tàng mi, segg naan. Biir bi dootul métti, dootul yuuxu, dootul jooy. Dëtt bi nga xam ne nii moo nekk ci biir bi, jamono boo demee ci wanag ba da ngay gis mu sotti dëtt bu ñuul kukk, yow sax boo ko seetluwul doo ko yëg. Kon gis nga hémorroïde, opération bi seer na, dem na ci bay 500 000 ba 600 000, waaye ñun du ñu fajee noonu, kenn opéré tu ko. Ku bëgg daal dañ naan la demal ci Fetras, demal ci Oustaz Mohamed Lamine Dramé, mu jox la garab bi léegi nga naan ko, dëtt bi génn ci sa biir yaram, te la ngay fay du seer, tuuti rek la njëg guru, nga am sa jàmm, am sa jàmm yaram. Ndax day téye sa bët, téye sa dënn, téye sa gémmiñ, téye sa ndigg, téye sa kàttan, muy góor muy jigéen, day lompoñ loo nit ki, te itam day lor doomu aadama. Hémorroïde daal baaxul, nañu ko moytu. Bisimilah.
Hémorroïde baaxul, nañ ko moytu, ni ko al oustaz Mamadou Lamine Dramé waxee, ni ma leen ko waxee rek, spécialiste la, Yàlla may ko ci xam-xam lool, tabarkàlla, pendant 26 à 27 ans d'expérience mu nekk ci le. Kon nag ñu bàyyi ko waat ko xel bu baax a baax a baax. Oustaz, mel ni waxtu bi daanaka dab nañu, waaye nag mënuñoo toog te waxuñu wàllu ñaan, jëmale ko nag ñaan Yàlla mu nekk loo xam lu am solo ci jàmm bi la, waaye tamit ci nan la ñu mën a def ba am jàmm ak xéewal, mucc ci jafe-jafe jamono ji, moo xam góor moo xam jigéen, ndax Sénégal jamono ji ñuy wax ni dëgg-dëgg jafe-jafe yaa ngi dox, problème yaa ngi bari, te jàmm rek la ñu bëgg. Yooyu ñaan yooyu la ñu bëggoon nga baaxee ko askan wi, muy góor muy jigéen.
Waaw, mag ñi dañ daan wax jamono bu neexee jàmm, jamono jàmm, waaye ñun léegi bokkatuñ ci mag ñooñu. Ñun léegi jaa bi jaa ñaari jaa la: jamono jàmm, jamono jaxasoo. Ñun jamono daf ñoo jaxase léegi, waaye nag ñoo jaxase jamono, parce que dañoo roy ba jamono jaxase ñu, dañoo roy ba jamono jaxase ñu. Mag ñi dañ daan bind ci Alquranul Karim, ci hadiis Yonent sallallahu alayhi wa sallama, ci waxu kilifa diine yi, ci waxu suñu maam yi, faj saddum jinne, lu rab, seytaane, àndandoor. Fu mu ne mooy wër ci àddina bi, kër gu ne ñu dugg, boo tëjee sa fenêtre ñu dugg ci biir, jaxase la ak sa soxna, jaxase la ak say doom, gàdd loola jaasi, gàdd loola yet. Léegi jàmm jeex na, ndax bàyyi nañu Alquran, bàyyi waxu Alaaji Malik, bàyyi waxu Sëñ Tuuba, bàyyi hadiis Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne jinne ngoog faru rab. Léegi nag am ñu sukkandiku ci loolu nag di def lu bon, di ko def ci seen kaw moromu jullit, di liggéey Alquran, di liggéey hadiis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ci dugal turu doomu aadama, di ko def ci seen kaw moromu jullit. Kooku la musiba njëkk a dugg, parce que dina am safaraay àddina, am safaraay àllaaxira.
Kon nañu moytu loolu. Léegi nag lañ koy fajee, lañu ci mag ñi jàngaloon mooy sangu, suuru, siikar, saraxe. Dinañ la bindal looy sangoo ci alxuraan, jox la looy suuroo, jox la looy siikar, jox la looy saraxe, nga am jàmm. Andu jàmm mu ngi noonu. Léegi la ci topp mooy fatu. Xam nga ñaan ñett façon la: dafon, lu lay aar; jalabu, ngay xëcc lu baax muy ñëw ci yow; fatu, lu lay ubbil bunt yi pour nga mën a jàll. Léegi nag fatu boobu nag, li lay ubbil te sa tey nga am xéwal, am sa kër, am say jabar, am say oto, am say billet yu baax, am say këru étage. Léegi nag am na lu ñu lay jox nga di ko sangoo, am na lu ñu lay jox nga di ko suuroo, am na lu ñu lay jox nga di ko siikar, am na lu ñu lay jox nga di ko saraxe. Kon ñaan daal mu ngi nii, moom la ñu mag ñi rawee. Cheikhul Xadim kaanaloo bi karami baaxil Xadim, tagg yonent bi ak ñaan ci la amee lii tey. Alaaji Malik ci la amee lii, Cheikh al Islam ci la amee lii, Alaaji Omar Ndaw ci la amee lii, waa Laayeen ni ci lañ amee ndam ci kaw l'islam. Kon ak ñeneen ñi ma tudd ñoo xam ne ni dañ ne Sénégal ñëpp ñaan ak jàngal Alxuraan moo leen may ndam. Ñun nag loolu lañ teg ci suuf, faaleetuñu kenn. Bu Oustaz Mohamed Lamine Dramé waxee nga ne ah, dañuy wut xaalis, d'accord, dañuy wut xaalis kay, ndax ñu mën a reer ba suur, jël suñu kërus ñaan. Yéen itam ñëw leen, ñu jox leen luy maye xaalis, jox leen lu ngeen di ñaanee, jox leen lu ngeen di reeree, jox leen lu ngeen di añee, jox leen lu ngeen di ndékkee. Kon kay jàmm jaa ngi noonu. Waaye nag góor ñi dañoo am ñaan, jigéen ñi am ñaan. Góor ñi suñu bëggee ñaan am jàmm, maa ngi leen koy may nag, da ngeen may fay de, gaaw leen làmb leen poos bi. Da ngeen di jël ayatul kursi yu bind ko 70 yoon, jël wayin yëkkaat la si na kafaroo ba mu jeex, nga bind ko 70 yoon, nga jël laqad jaakum ba mu jeex, nga bind ko 70 yoon, nga jël war laaw la si na kafaroo bi xëy siyim ba mu jeex, ba aaye ba jeex, nga bind ko 70 yoon. Lii mooy njiglaayu góor yi. Sëñ Muntaxa suñu ko defee, naan, sangu, am jàmm. Kenn duñu dóor, kenn duñu saaga, kenn duñu xas, duñu dugg kaso, kenn duñu jam paaka, kenn duñu tiire fetal. Dinañ lekk ba suur, naan ba màndi, war suñuy oto, toog ci suñuy jabar, ndékk, añ, reer, duñu yëg lu xew ci àddina bi. Jafe-jafe àddina bi am ci àddina bi, ñun duñu ko yëg. Lii la mag ñi wax. Waaye li mag ñi wax, gëm ngeen ko, yaakaar naa da ngeen ko def. Gëmu leen ko, du ngeen ko def. Man bu ngeen ma weddee, mag ñi ngeen weddi. Man kon jarul ngeen maay weddi. Ku mu ci weddi rek, mag ñi ngay weddi, jarul nga may weddi, parce que ca mag ñi laay bàyyee ko. Mag ñaa ngi may déglu, mag ñaa ngi may seetaan, mag ñaa ngi may toppandoor. Loolu mooy góor ñi. Góor ñi seen wàll ngoog, da ngeen di fay na fay bi ñëw. Aywa, jigéen ñi, ubbi leen seen nopp. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina, 1111, ñu bindal ko, ñu bind ko. Wa ufawwidu amri ila llahi inna llaha basirun bil ibadi, 1111. Masha Allah la quwwata illa billahi al-azim, 1111. Laysa laa min dunillahi kaasifatun, 1111. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim, 1111. La taxaf najawta min qawmi salimina, 1111. Jaa al haqq wa saaqa al batil inna al batila kaana zahuqan, ñu bind ko 1111. Maa jiitum bi sihr inna llaha sayubtiluhu inna llaha la yuslihu amalal mufsidina, 1111. Laysa llaahu bi kaafin habdihi, 1111. Inna kafaynaakal mustahzi'ina, 1111. Lii mooy wàllu jigéen ñi, ndax jigéen ñi kat yéenay suñuy yaay, yéenay suñuy baay, yéen ñu jur, yéen ñuy yaakaar. Su ngeen baaxee ñi baax, su ngeen baaxul ñi mel ne neen. Yéen a moom ñaan bi, bind leen ko, ndox, saafara, naan, jox seen doom. Jafe-jafe àddina bi am ci àddina bi, ñàkk xaalis gi, xeex ak xuloo, yaa ma ne maane la, jàppal bàyyil, mag ñi xamuñu woon loolu. Yooyu itam delluwaatal cosaan, dellu ca mag ña, ndax lii mooy cosaan. Soo ko defee, incha Allah, jàmm ak salaam ngay am, yow ak sa doom. Du ngeen tawat dara, du ngeen yëg benn jafe-jafe ci àddina bi. Da ngeen am jàmm, am salaam, lekk bu suur, naan bu màndi, hôpital du ngeen fa taxaw, am wér gu yaram. Kon daal al Oustaz Mohamed Lamine Dramé mu ngi noonu. Góor ñaa ngi noonu, dégg ngeen. Jigéen ñaa ngi noonu, dégg ngeen. Faju cosaan a ngi noonu, dégg ngeen. Lañ ci wax ci wàllu saan, dégg ngeen. Lañ ci wax ci wàllu hémorroïde, dégg ngeen. Lañ ci wax ci wàllu kàttan, dégg ngeen. Lañ ci wax ci wàllu jafe-jafe àddina bi yëpp nga xam ne day dal ci kaw doomu aadama bi, dégg ngeen ko. Góor daal war naa yore ñeenti jabar, jigéen nit war naa am 53 ans régalam doo ko dagg. Léegi nag yéen a ngi may dégg, amul ci kenn ku ci am 53 ans di gis régal.
Xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute.